Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum encore une fois mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di safoo Sénégal Buzz 221. Mbégte lay doon saa su nekk, lépp loo xamante ni maanaam luy yitteel askan wi la, dinaa leen si la ñuy dox. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay. Nee naa la boo gisee posture bi nga xamante ni moo nekk suñu kanam rek, doo laajte lan moo la fi, lan mooy yëkkati. Nee naa la ñun saa bu ñu jógee rek maanaam farata moo ñuy yëkkati. Ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay, fekk fi benn association boo xam ne nee naa la man nu ma ko mën a jàngatee mooy meilleure association si Sénégal yëpp, parce que dañu leen a war a jàppale, war leen taxaw. Liggéey bu am solo bi ñuy def nag, ñu ngi koy doore si ñi nga xamante ni dañoo jaaroon prison, ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe, bàyyiwuñ dara daal, lépp luy social ñu ngi siy dox. Ñu taxaw ki nga xamante ni mooy président wu association bi, di ko nuyu, di ko bàyyi mu présenté wu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu leen di siyaar, di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay, di présenté wu comme man la Pambay, nekk président Andu Gore Bokk Jaar Jaar, muy association boo xam ni ñuy def liggéey bu am solo si àdduna bi yëpp, rawatina si prison yi. Ñun nag dañuy faral def at bu nekk weeru koor dañuy def sortie dem si prison yi. Ren nag comme demoon nañ prison yi Koutal ak yeneen prison yi, ren ñu fas yéene ko defee prison 100 mètres, ndax 100 mètres mosuñu faa dem, kon donc war nañ fa dem def fa benn journée. Bu ñu jugee 100 mètres, ñu ngi war dem Camp Pénal le 21, muy 20 fan si weeru koor, loolu la war a tàmbal. Andu Gore Bokk Jaar Jaar nekk association boo xam ne dafa kenn dootu ko naataabale. Adduna bi yëpp gis nañ ko, gis nañ liggéeyam, àdduna bi yëpp gis nañ taxawaayam si àdduna bi. Kon donc mooy yaakaar naa ni lépp loo xam ne ni maanaam Andu Gore mu ngi koy defee, àdduna bi ñu ngi koy gis. Mu nekk liggéey bu am solo, am solo, am solo, am solo. Association bi mooy 5 at yoo xam ne presque dañuy dem si détention yi, kaso yëpp dañuy varier nag. Des fois ñu dem Louga, léeg-léeg ñu dem Koutal, léeg-léeg ñu dem Ndar, mais ren comme ba Forbe dem nañ fa. Donc mooy kon ren dañ ne 100 mètres que mosuñu fa dem, kon 100 mètres lañu war a dem tey. Def fa journée xasaayit boo xam ne di si woo ñëpp, parce que àdduna amul solo. Te ñun fa lañ nekkoon, am nañ jaar-jaar. Moo tax association bi tudd Andu Gore Bokk Jaar Jaar. Jaar-jaar bi ñu jaar moo tax ñu am maîtrise, am xam-xamu delluwaat ci prison bi, dellu leen njukkal, di leen combattre ci lépp loo xam ne lu leen di naqari la, di ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne bànneex la ak lépp loo xam ne naqar la. Ndax ñun ñooñ ñooy suñuy mbokk. Te bu ñu bàyyee lépp ne Andu Gore Bokk Jaar Jaar la ñuy créé, dañuy dimbali waa prison bi, parce que ñun loolu la ñu war a def. Loolu la ñu war a def. Andu Gore nag liggéey bi yemul si kaso rek, dañuy liggéey si biir ak si biti. Si biti boo ko déggee mooy mbedd mi. 13 ans, 14 ans bi nga xam ne moo nar a ñàkk addunaam, xamul fan la war a dem, nar a suux, kooku la ñuy may loxo dimbali ko. Ñu bëggoon nag tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk si mbedd mi, ñu delloo leen si daara yi. Ñi nga xam ne tey ñoo nekk si sareet yi, ñu teggi leen yóbbu leen si école yi. Ñun loolu Andu Gore Bokk Jaar Jaar taxawee. Kon tey mu nekk bis boo xamee ne bis bu ñuy rafet si weeru koor, 20 fan si weeru koor, saa yi amee rek dañuy dem benn prison. Ren nag 100 mètres lañ ko préparé, bu ñu ci jëlee 21 prison Camp Pénal la ñu war a dem.
Macha Allah, am na solo, mais aussi prison Sénégal, maanaam dugg prison du ñàkk jom moo fay dugal nit, du bon moo fay dugal nit, parce que suñu président de la république bi ñu am tey jii, maanaam kaso la jógee dem palais, mu doon loo xamante ni jàngal la war a doon si askanu Sénégal yëpp.
Waaw, wax naa ko sama yenn émission yi, nee naa bu njëkk sa boobu sax diw dugg na prison rek, koñ bu mu dëkk dafa am jàmm. Mais tey président libéré na ñëpp parce que dugg na prison, ministre bi dugg na prison. Kon dugg na prison du xaste. Association bi nag dañoo dépassé monde boobu yëpp. Xam si la lañ toll si dimbaliwaate. Xam-xam bi ñu am, liñ jàng, loolu ñu bëgg a dimbalee àdduna bi yëpp. Parce que kaso ku def dafay dem, ku deful dafay dem, ku tooñ dafay dem, kuñ tooñ dafay dem. Kon donc mooy ñi ñëpp boo gisee ñu am tey ñu taxaw di wax si mbirum kaso wala ñu wax mbirum justice, parce que ñi si ëpp si ñun tey dañoo laal ay justice, dañu am jaar-jaaru prison. Kon ñun prison bu ñuy wax, ñun la ñu war a laaj lan mooy prison ak prison lan lay def si nit. Ñun bokkuñu si ñoo xam ne prison dafa leen yàq, ñun prison daf ñoo defar, prison daf ñoo dimbali.
Ndax bëri association am nay jigéen, am nay góor, ñenn ñi si kaso lañ wàccee kaamil, ñenn ñi kaso lañ jàngee. Kon kaso ñun dañoo defar, daf ñoo dimbali. Parce que dimbali moo tax tey ñu créé association boo xam ne képp koo xam ne am nga jaar-jaar si àdduna rek, si association bi nga bokk. Ñu tuddee ko Ànd Gore Bokk Jaar-Jaar. Prison bu ñu doon wax Sénégal ñaata fa jaar, Sénégal kenn du fi des. Bu doon trois parties la, jàppale deux parties yëpp dugg nañ prison. Prison du xaste, prison school la. Mu nekk school boo xamee ne ñun fa lañ jàngee. Moo tax élève bi génnee ENAM ak ki génnee cité ak ki génne ay diplôme am, ñun kooku sax yóbbu ñu dara, parce que ñun dañoo jàng théorie ak pratique ba nga xam ne maanaam lépp lu ñuy bind si kayit rek dañ koy xam si biir dëkk bi, lépp lu muy doxee. Kon Ànd Gore Bokk Jaar Jaar ay borom xam-xam yoo fi nekk. Nee naa la am na ay ustaas, am na ay imam, naay yaa ngi si biir, am na lépp si biir Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, am na lépp si biir. Kon donc mooy ñun suñu wàllu bopp li ñu war a wax moom la ñu war a wax, parce que ñun booy laajte mbir prison nga bàyyi ñu dootoo laaj ko la war a wax. Booy laaj mbirum justice nga romb ñu Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, mënatoo xam dara justice, parce que dañoo boole ñaar yëpp, maîtriser prison bi si biir, maîtriser justice bi. Loo ci laaj waaw maa fay xam nañ procureur bi luy liggéeyam, xam nañ président liy liggéeyam, xam nañ greffier bi liy liggéeyam. Kon donc mooy vraiment ñun lépp loo xam ne justice la jëm, maanaam ñun dañ ko maîtriser, téye ko suñu loxo. Mënu ma wax nag te du ma wax ci pénitencier, ndax administration pénitentiaire ñun ak ñoom dañoo yàgg. Ay frère lañ, ay doomu ndey lañ, ay mag, ay rakk lañ. Tey bu dee ba yomb tey ñoom ñu ko yombal, ñu jox leen loxo di faral liggéey la ñoom. Directeur DAP bi xam moo fi nekk muy directeur bees bi, dañ koy jaajëfal bu baax, ndax bu ko neexoon bu ñu ne autorisation la bi Ànd Gore Bokk Jaar Jaar mu bañ, mais dañ ko wax rek mu yombal ñu ko. Kon donc mooy moom def na liggéeyam quoi. Administration pénitentiaire nag duñ leen ŋàññi, lu rafet lañ leen mën a wax, duñ leen wax lu ñaaw, parce que xam nga la moo tax pénitentiaire bi nga xam ne moo nekk kaso moom garde lay def. Police moo la jàpp yóbbu la tribunal, tribunal defal la mandat dépôt. Kon garde pénitentiaire bi jotoo la yow parce que andiwu la fa, mais liggéeyam da koy def, da koy def liggéeyam. Ñun xam nañu suñu biir, ñun tëdd nii, ñun tëdd nii xam nañu détention li fa am, xam nañu biir détention li fa am, suba ba ngoon xam nañu li fa am. Kon donc garde yi ñun dañu leen di jaajëfal fépp fu ñu nekk, ndax bari na lu bari lu pénitentiaire def ni ñu seewoo éviter ñu si yu bëree bari bari yu ñuy def ñoom si formation si yu bëree bari dañuy si woo ñu teew si. Kon lu ñu def loolu di ko rafetlu geste boobu. Li si am li may lancé comme message mooy li ma waxoon état bi rek, ñun lii lépp bëgg ñu koy def ay doomu gox bi lañ. Tey mënoon nekk suñu koñ, nekk suñu koñ, nekk si leneen, mais dañoo war a dimbali Sénégal, ndax li lépp boo laajee violence, banditisme, justice, prison, ñun ñu am jaar jaar am légitimité bi. Ñun ragaluñu wax jaar nañ prison, parce que buy bu teyul du am njariñ, mais jaar-jaar bi ñu jaar prison naa la moo ñu may li ñu am, moo ñu may xam-xam bi ñu am, moo ñu may li ñu doon te ñu doon dara ci réew mi, nekk ay responsable yu mag. Li fi kilifa di gérer ñun loolu la ñuy gérer biir prison yi. Kon donc mooy association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar li ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax.
Mais aussi tamit mënuñoo wax ba jógee fa tudd association lu am solo li dañ ko war a partager ba ñu àdduna yëpp jot si. Mais tey jii am na ay ONG, am na ay maanaam ay bonne volonté yoo xamante ni war nañ mën a taxaw ñëw jàpp ci mbir mi nii. Képp koo xamante ni bëgg na jàpp si association bii, parce que def te yàlla tax, lu si waaye def sa bopp nga ko defal. Ku si bëgg a jàpp maanaam fan lay jaar?
Waaw, mooy li ñu wax rek, xam nga ñun lépp lu ñuy def am na ay œuvre. Déjà pub bi sama ginnaaw ne am na ay numéro. Naan suñu œuvre yi am na ay numéro.
7 487 47 56.
56 mooy 487 47 56 bi ngeen di gis nii. Mooy suñu numéro. Maanaam ñun li ñu naan bay si weewu tànk. Ñun suñu tàmbali suñu bopp lañ ko tàmbalee ñun. Di laaj suñu cotisation, di def suñuy ket, di def suñuy aide, di def suñu lépp ba affaire bi demee nii. Tey xam nga liggéey balaa neex nga jiitu, yaa ngi topp sa ginnaaw. Ah, Sénégal xam nañ ni muy doxee. Xam nañ Sénégal lu muy doxee, moo tax duñu bëgg jël lu bëri di ko teg doomu aadama. Lépp lu ñu mën chaque année bu jotee nag dañu gis li ñu war a gis, seeti ñu war a seeti, waxtaan ak ñoom yombul nag. Parce que dafa nekk combat boo xamee ni c'est un combat noble. Nga toog fii ba mu yàgg nga am si jaar-jaar kaso, nga génnaat ne da ngay delluwaat kaso bu delloo leen njukkal, loolu yombul. Tey li ñuy def nii liggéey état la, mais ñun état lañ parce que Sénégal lañ dëkk. Te boo xoolee association bi du 200% ay politiciens lañ. Duñu tamit apolitique lañ, ndax àdduna la politique la. Mais l'essentiel mooy li nga xam ne moom la ñuy def nii tey suñu propre moyen lañ koy defee ñun suñu bopp. Suñu propre moyen suñu biir lañ koy defee. État nag liñ ko wax lañ koy wax rek. Ñun kat vraiment ñi ngi toog Ànd Gore Bokk Jaar Jaar ñi ngi toog, parce que état mënuñu wax tamit duñ leen remercier seen nguur gu bees gi. Parce que dañoo def loo xam ne kenn président yi fi jaar kenn defu ko. Mooy lan? Ñoom biñ toogee si bopp réew mi, secteur yëpp dañoo woo, secteur yëpp ñi si nekk ñëpp dañ leen a woo. Ba ñi nga xam ne ay anciens détenus dañoo woo jam ñaajo si réforme yi passé jam ñaajo, ñu leen fekke ko. Fara yaay ñu sama ginnaaw duma tiim. Kon président bu defee loolu te kenn musu ko def, dañ koy jaajëfal si loolu. Dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mais aussi loolu am na solo, mais aussi tamit Du ñu wax te ba jóge fi te waxuñu si maanaam comme ni nga ko waxee sànq, jeunesse ak violence, parce que jeunesse bi léegi maanaam doon na jeunesse boo xamante ni si ay tooxi doon rek lañuy dugg, te bu ñu ci duggee seen parents yi ñoo ciy sonn. Yow mi nga xamante ni maanaam modérateur nga, maanaam comme ni ma ko waxee, mën nañu yow war nga mën a doon nit boo xamante ni à chaque fois bépp xale boo xamante ni maanaam ni ma ko mën a expliquer, bépp xale boo xamante ni maanaam ban message ngay laaj xale yi nga xamante daal maanaam ñu ngi nekk si li nga xamante ni lu néew maanaam lu jubadi lañ nekk, waaye ay dogal mën nañ ci fekk daal, yéen ban message nga leen di lancer?
Waaw, xam nga li ñuy wax rek mooy xale xamul dara. Te ñun association bi ñu koy teg seet nañ ONG yu bari yu liggéey si xale, mais vrai dire boo waxee dëgg gisuma benn liggéey bu ñu liggéey si xale. ONG yu bëri yu liggéey si xale dem nañ fa seeti leen, mais gis ñu liggéey si xale. L'essentiel mooy xale yi nekk si mbedd mi, ñi nga xam ne dañ ni maanaam ay buujumaan lañ, te bu njëkk suñu ma ay mag ñoo daan buuju.
Waaw.
Tey ñu gis façon buuju bu bees, te xam nañ fi ñu jëm ñoom ak fi ñuy déserté, moo tax ñu teel leen a gàttandu. Moo tax suñu première sortie Andu Gore Bokk Jaar Jaar bi Forbe la dem, ndax ay mineurs fa nekk ñu xamul dara. Affaire bi si biir ak si biti la. Biñ demee ñu xamal leen ni carrément lii tànk yi ngeen jëlee du ay tànk, te état bi avant lii yëpp man lancé naa ko état bi passé, am na lu ma waxoon ak ñoom nga xam dañ ma dégg bu baax, te dañ ma waroon dégg nag. Boo ma dégg mooy su ma taxee ne leen 13 ans 14 ans bi am banlieue, feebar bi wàcc si ñoom. Feebar boobu lañ bëgg a faj mooy lan? 13 ans 14 ans bi nga xamante ne tey dafa war a jàngi école, nekk si fas yi dawal, lan la si gagné?
Dara.
13 ans 14 ans bi dawal fas, fas am na diplôme. Kon suñu doom yi xaaruñu leen foofu. Fi doomu kilifa ñi ñuy tuddee ay kilifa, seen doom yi fa ñuy jàngee, ñun baadoole suñu doom fa ñu war a jàngee.
C'est vrai.
Moo tax ma ne état bi dañ ne 13 ans 14 ans boobu nañ ko yóbbu mu jàngi école. Taalibe yi nga xam ni maanaam ñooy nekk si mbedd ba 4 heures du matin, boo waxee ñu ne laal nga daara, ana seen sëriñ, yéen daara lañ bokk. Ñun ay nit daara lañ, mooy li ñu koy waxee chaque jour. Mais dafa am loo xam ne jigul xale. 13 ans 14 ans boobu ma lay wax tey ñoo nekk tey si garage super yi. État bi kon tey rôle am mooy doom baadoole yi xam nañ ne dëkk bi nu mu demee gis nañ ko. Tey booy bëri li ñu leen dàq si école yi, boo leen dàq si école yi am na fu ñu jëm, te xale sans yëpp école la mu jàng. Parce que ñun tey suñuy doom li ma waxoon laay waxaat, ñun baadoole suñuy doom moo fi dawal saret, suñuy doom ñoo fi buuju feeraay, suñuy doom ñooy gens ñooy dugg prison, parce que état bi seen doom jàngewuñu fi, seen doom buuju feeraay, daw lu ñu fas. Kon donc mooy état bi li ñu koy ñaan di ko waxaat comme message mooy nañ yokk école yi, yokk arabe yi, yokk liggéeykaay yi, parce que créer emploi baax na, mais génération bi ñuy wax tollaguñ ci liggéey, ñooñu ci jàng lañ toll. Kon leen état bi dimbale may leen sens, sinon li am Pikine moo am Guédiawaye, moo am Grand Médine, moo am Guinaw Rail, moo am Bargny, moo am Tëngéej. Génération 13 ans 14 ans boobu xam nga ñu ngi jooy violence, mais buñ demee ba 5 ans si kanam buñ si teelul jóg, criminel mooy judduwaat.
Mooy judduwaat.
Ndax secteur fas boo yi fa nekk yëpp boo xoolee une semaine ngay dawal fas, 2 semaines nga waxtu benn tere fii, quatrième semaine bi da ngay dëgër bopp parce que da ngay yaakaar ne réalité loolu la. Te ñun lu ñu wax nii waxuñu ko pour blesser borom sareet yi, parce que borom sareet ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoo ànd si liggéey bi di ko liggéey. Def naa ñoom ay réunion, def naa ñoom ay tournant, def naa ñoom lépp. Bi ma leen laajee ñoom capot yi nga xam ne ñooy borom fas yi, ndax yéen nan ngeen seen doom dawal fas, dañu ne déedéet. Ma ne lan moo tax ngeen danga xale yi dawal fas? Ñu ne ma ñoom dañoo forcé gane suñu fas yi, mënuñu si dara, waaye ñun bëgguñu ko. Kon donc ñoom waxtaan naa ñoom secteur boobu, maa ngi si am liggéey bu am solo bay fak borom fas yi. Borom fas yi dama leen di jaajëfal. Fii ku fi jënd ceeb ñoo la koy yóbbul, kuy tuxu borom sareet moo la koy wax. Ñu âge boobu 13 ans 14 ans la ñu wax ci ñoo borom sareet yi, ndax borom sareet yi am na si ñoo xam ne am na ñaari jabar yor vie de famille di leen dund, man xam naa ko. Tey su may wax tey mën naa jaajëfal borom fas yi. Ku mel ne kii yor caméra bi Assane Badiane, si acteur fas yi la bokk. Ku mel ne Baye Laat marché Baye Laat si acteur yi la bokk. Ku mel ne Issa si acteur yi la bokk. Ku mel ne Lamine Bilu, ñaari Lamine si lañ bokk. Tafa bi nga xam ne mooy chef de garage ma marché Bes si la bokk. Maysa mooy chef de garage Helcom si lañ bokk. Ñoom daam ñoo nekk marché Helcom, ñi nekk ASECNA Maysa. Kon ñun xam nañ borom sareet yëpp nekk si banlieue bi, dañ leen di jaajëfal bu baax parce que ay jàmbaar lañ, ay Baay Faal lañ, ay réel lañ. Mais dama ni 13 ans 14 ans boobu ne dugg seen biir gane si leen, nañ def tout arrêté loolu, sinon après damay gis si violence day bari.
Mais macha Allah, kàddu yi am na solo, li nga doon wax dafa am solo, moo tax bëgguñu woon dagg di reposer benn question. Mais association bi laaj na ay encadrement, laaj na ñu leen accompagner, lu su mel ne ay avocat, ay nit ñoo xamante ne exemple boo leen amee yenn cas yoo xam bu ngeen ko régler ñu jàpp si, est-ce que loolu am ngeen ko?
Waaw, am nañ si ay benn benn si biir loolu parce que mënul ñàkk. Mais dama ni état bi si wàllu boppam ñun gëm nañ ne ñun Andu Gore Bokk Jaar Jaar doy nañ leen, ndax doy leen moo tax bi ñuy def réforme loi yi justice di defar jub ak jubanti bi dañu faa ñu teew. Kon donc moom suñu xel ñoom ñu ngi koy rafetlu, waaye dama ni ñun liggéey bi ñuy liggéey nii dañ si am ndigal war ko def di ko def ngir lan mooy li ma wax chaque jour, mënoo dox sa jamono dox sa jamonoy doom. Ñun nag suñu jamono dara ñaaw si, dafa rafet. Xam-xam lañ am, am suñu expérience, xam mbedd, xam prison, xam justice. Kon ñun tey ndaw yi Dañu leen war a freiner. Ndax tey nga fekk benn ndaw bu doon dugg saako nar a sànku, nga may ko loxo bu génn, loolu pay Yàlla la. Ànd Gorée Bokk Jaar Jaar seen fay Yàlla moo res seen fay quoi. Mais vraiment waaw.
Président Pambay, waaw, dañuy ñëw tuuti rek ci ay questions yu ndaw. Mu mel ne association Andu Gore Bokk Jaar Jaar nekkul association bu ndaw. Ndax gis naa seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha Mbacké. Gis naa seen diggante ak sëñ Aydara Mbacké. Gis naa seen diggante ak maam Thierno Birahim Mbacké Ndaamal Daaru. Gis naa seen diggante ak Seydina Ousmane Mbacké bu yëmbal. Mu mel ne association Andu Gore Bokk Jaar Jaar dafa jot Sénégal xam lan mooy njariñam, ndax kilifa yooyu noonu du ñu recevoir n'importe qui. Kilifa yooyu noonu du ñu toog fu dara nekkul. Man damay delluwaat di waxaat état bu Sénégal. Su ñu demee ba kilifa yooyu noonu jox leen bopp, di ànd ak yéen ci liggéey bii ngeen di liggéey. Kon état bu Sénégal daf leen war a jox loxo, ànd ak yéen ci liggéey bii ngeen di liggéey, ndax état bu Sénégal ngeen di dimbali.
Merci, merci Assane. Posé ma question bu am solo. Ne waroon na faa tàmbalee sax suñu sang yooyu. Ndax ba tey ndigal lañu am nii tey ñoom bokk nañ ci. Ndax association bi ñu ko defee rek sëñ Abdou Karim Mbacké lañ njëkk a seeti. Nindi waxtaan ak moom mu nangul ñu. Ñu jugee fa ñu waxtaan ak maam Thierno Birahim Sikori lañ dem ba Sikori toog ak moom mu nangul ñu. Ñu jugee fa dem sëñ Ousmane Mbacké Noreyni ñetti mbaar mu nangul ñu. Ñu jugee fi dem seeti sëñ Aydara Mbacké. Sëñ Aydara moom daanaka lii ñu moom ñoo ko fondé ndoo. Départ bi ñu ne moom si àndoon doon si liggéey. Ba après mu mujj ne liggéey bi daal jël naa ko bu teg seen loxo ndax doy ngeen na si liggéey bi. Maam Thierno Birahim tey nii vraiment ni ñu gisee ni muy doxee sëñ xel dal na, sëñ Ousmane tamit noonu. Journée yi nga xam ne moom la ñuy def le 21 bi campionat sax maam Thierno dafa war a ñëw, sëñ Ousmane Mbacké dafa war a ñëw, sëñ Aydara Mbacké dafa war a ñëw, muy le 21 bi nga xam ne moom la ñuy def prison camp pénal. Ñooñu dañu am ndigal si ñoom.
21 mars.
Le 21 bi waaw bi ñu nekk nii. Maanaam ñoom dañu am ndigal si ñoom, ñu jox ñu ndigal, jox ñu pouvoir. Sëñ Muntaxa lañ mujjee seeti te loolu la ñu war a njëkk a seeti, mais Yàlla ak ay mbiram. Maanaam tey bi ñu demee seeti ko tey association bi nga xam ne mooy Andu Gore Bokk Jaar Jaar, dafa ne ñii nañ ma xaar, ñu xaar ko si ëtt kër gi ba ziar bi jeex, mu génne benn jës bul xóot. Xasida boobu la génne jës bul xóot, ne comme seen association bi Andu Gore Bokk Jaar Jaar la toll la tudd, bis ci tey ubbi leen ko ay daayira ngeen tuddee ko jës bul xóot. Xasida bi mi ngi suñu loxo ñu téye. Ñu ne ko Mbàkke, ñun de lii nga jox rëy na rëy goo xam ne xam naa pour ñu mën a commencé bis bi ngénte ko, maanaam teral ko prison camp pénal ak 100 mètres lañ koy defee. Mooy journée xasaar bi ñuy def 100 mètres tey ak le 21 journée xasaar bi ñu war def camp pénal. Loolu sëñ bi moo ñu jox ndigal loolu, maanaam te ñun lépp lu ñuy def si ndigal lañ koy teg. Ndax ay taalibe lañ. Waaye li ma bëgg a wax ba wax ko mooy Andu Gore Bokk Jaar Jaar moo ngi def liggéey bu am solo, la àdduna yëpp ñu ngi koy dégg. Déjà message bi ñuy wax ni téléphone bi parents yi ñu ngi koy jëfee, ndax dañuy toog ak parents yi ñuy waxtaanee seen doom, parce que tey 13 ans 14 ans boobu di ñàkk àddunaam. Su ma nee parent bi am na sa responsabilité, dëgg la. Ndax sa doom mënul xëy suba ngoon xamoo si lu mu nekk, wala nga jur doom naan mënul ma ko dara. Loolu àdduna. Ñun nag dañuy dugg si banlieue fu mu gën a buujoo di récupérer tout tànk yooyu di leen delloo si école yi, di récupérer tout tànk yooyu di leen yóbbu si daara yi, di récupérer tout tànk yooyu di leen yóbbu si bërëbu liggéeykaay yi. Andu Gore Bokk Jaar Jaar loolu mooy taxawaayam, parce que Andu Gore Bokk Jaar Jaar ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Bu ñu xoolee xale rek dañ xam xale ban yoon la jëm ak fan la jëm. Dañuy xam fi ngay commencé, xam fi ngay mujjee. Moo tax ñu teel a gàttandoo xale yi, moo tax forbe lañ dem. Bi ñu demee forbe di seeti xale yi, yóbbu fa ay bal, yóbbu fa ay mayo, yóbbu fa ay dons yu bare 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 bare, parce que association bi dafa rëy, li si nekk ëpp na 500 personnes. Mbacke Diouf mii taxaw ni tey moo nekk coordonnateur Paris, lépp luy Paris moom moo ko res. Diaspora bi moom lañ ko teg si loxoom. Am na ñoo xam ne ñi ngi Guinée, ñi nekk Casamance, ñi nekk Mali, association bi ñi ngi fépp si àdduna. Parce que bu ñu nee Andu Gore Bokk Jaar Jaar, ñi am jaar jaar si àdduna dañoo bari. Te kaso ñaari moo si nekk, nga dugg kaso nangu la dugg nga, wala nga dugg ba pare làq na duggoo. Te dama ne nag ñun li ñuy xeex mu buñ ko dansé wul buy bu teyul du am njariñ.
Am njariñ, c'est vrai.
N'est-ce pas?
C'est vrai.
Moo tax Andu Gore Bokk Jaar Jaar nekk association boo xam ne moom fépp fépp la gaa yi nekk, fépp la gaa yi ñu ngi siy def liggéey bu am solo. Parents yi woon nañu leen kër benn réunion bu am solo, benn brak jëlee nañ fa ay ndaw sax utal nañ leen liggéey ñi xëy. Ndax li ñu leen fekkoon si milieu boobu quoi. Te xam naa ne parents yi ndeysaan duñu mën a wax ak ñoom. Moo wax na ñoom si xel ba booy tey kenn ku nekk yow yaa ngi xëy di liggéey. Fi ñu dëkk Géejawaay fi ñu ko tàmbalee base bi.
Mais yéen fi ngeen toll nii, yéen war a toll leen woo état, état moo leen war a woo.
Waaw, loolu kay dafa leer. État woo nañu si benn geste. Ñu waxtaan.
Maanaam moo leen war a woo bu ànd ak accompagnant quoi.
Loolu laa foofu laa jëm. Xam nga état woo nañu premier, xam nga ñun duñu yàkkamti. Parce que état état la te saret jiitu fas.
C'est vrai.
Maanaam ñun wa maanaam tàllal nañ leen loxo, ñoom woo nañu ay débat ñu bokk ak ñoom.
Xëy na des lépp lépp par étape la.
Par étape, c'est vrai.
Amaana tey fekk si kanam ñoom ñu ngi bàyyi xel Andu Gore Bokk Jaar Jaar, parce que le président Bassirou Diomaye Faye ak son ministre Ousmane Sonko lancé nañ leen message. Seen directeur cabinet muy Mary Teuw Niane, moom maanaam lancé nañ ko message. Bi ñu demee jam ñaajo day ak moom, nee nañ ko carrément Andu Gore Bokk Jaar Jaar mënu fi toog di xoole. Dañoo bëgg ngeen jox 2 hectare, foo ñu ko jox baax na si àdduna. Ñu def fa suñu poulailler bu mag, def fa élevage bu mag, teg fa tool bu mag.
Macha Allah.
Képp koo xam ne jógee nga si fële si prison bi nga ñëw, boo ñëw ñu dalal la. Ndax Sénégal dafa lu manqué muy réinsertion sociale bi.
C'est vrai.
Tey naa la dolli leneen si man si prison yi, li tax prison yi di fees ak ay ndaw. Mandat dépôt yi dafa gaaw commissariat. Te bu njëkk ndaw bu ñu la jàppee, balaa ñu lay defal mandat dépôt, am na fu ñu la daan yóbbu si penc bi waxtaan ak yow.
Waxtaan ba pare, c'est vrai.
Bon, léegi yooyu amatul. Léegi mandat dépôt yi dafa bari. Police boo egsee day gaaw pour ñu defal la mandat dépôt. Procureur bi day gaaw pour mu accorder la, day gaaw pour nga dugg kaso. Mais mineur boobu ngay.
Mais loolu ba dugguma, mais loolu yow mi nga xamante ni maanaam dund Yàlla dogal na nga dund expérience jaar ci prison, lan moo waral loolu mandat dépôt yu gaawee nit ñi te duñ def dara?
Waaw, moom laa xam nga mineur warul mandat dépôt warul gaaw, ndax mineur lu ko war dugg kaso dafa war a nekk lu leer, parce que kaso day defar, day yàq. Tey mineur yooyu ngay wutal mandat dépôt muy gaaw, am na feneen foo leen mënoon yóbbu, xabal leen, tiital leen ba maanaam tey duñ dugg seen détails yu bëree bëri. Mais dañ lay jàppale yóbbu la kaso. Loolu nag lañ ñaan, lañ ne nañ si waxtaan ak état, ñu wàññi mandat dépôt xale yi, ubbi ay centre comme bu njëkk yi amoon ay kaw mi, ay ñaliñ, ay yeneen ak yeneen, comme ni ñu amoon bu njëkk. Ñu may tout temps ci sens boo ñëwee, boo amee problème, ñu yóbbu la fa première étape, xool boo fa nekkee di jëmal dëgër bopp dugg si leneen, yaa xam ñu yóbbu la fi ñu yóbbu say morom. Mais ñu may leen sens mineur yi, te mandat dépôt warul gaaw. Andu Gore Bokk Jaar Jaar nag am na message bu mu lancé woon si kaso yi. Ma daanelee foofu, ah, parce que tey dafa am suñuy xarit yoo xam ne dañu leen atte woon, tëj leen si cour Aziz, ñii tëj leen 15 ans, ñii 20 ans, ñii 10 ans. Cour Aziz moo leen atte woon, mais dañoo dem ba si biir ñu éliminé si cour Aziz, ubbi chambre criminelle. Mais chambre criminelle yooyu mënut a atte gars yi amul Aziz, parce que dañoo bind appel. Chambre criminelle mënul atte waa Aziz. Ñoom bi ñuy éliminé cour Aziz, dañoo waroon ubbiwaat beneen cour, atte fa gars yi appel ba pare, doog a tëj cour bi. Mais ñoom dañoo ubbi chambre criminelle, fàtte ni gars yi cour Aziz lañ leen atte woon. Léegi gars yi am nañu def 20 ans ci jël bi, am nañu def 18 ans, am nañu def 10 ans. Parce que démb la suñu benn xarit wàcc liggéey ci prison bi, def na fa 20 ans. Ma ngoone.
20 ans.
Def na fa 20 ans, wàcc liggéey, après dara yàggul. Ki mu bokkal affaire bi jusqu'à présent mi ngi si kaso bi. 20 ans teg na. Kon c'est-à-dire ñi cour Aziz atte woon, Aziz mënatu leen atte. Kon dañuy tëdd ba dee, parce que du remise de peine, du remise de peine, du grâce, du remise conditionnelle, du dara leen di bàyyi ñoom. Kon ñoom dañuy nekk si kaso bi tëdd ba dee nii rek. État bi loolu lay lancé ministre de la justice, nga bàyyiwaat xel si ñooñu. Sant Yàlla bu baax a baax, di rafetlu maanaam émission bi nga xam ne maanaam moom nga ñu war di laaj suñu xalaat si ñëw bi nga xam ne moom lañ ñëw fii si 100 mètres. Fii bu ñu fi ñëwee dañ fa war a ñëw, parce que dafa nekk béréb boo xam ne ñu dañ fay jaar, xam fa lu baree baree bari, dund fa lu baree baree bari, bàyyi fa gaay ay mbokk, bàyyi fa ay mbokk taalibe yi. Kon ñun bu ñu toogee ba mu yàgg ñu ne tey dañ fiy ñëw pour seet si détenu yi, loolu dañ ko war a def, loolu suñu cër la. Lii nag du gulet, parce que bii mooy si cinquième édition ñu ñëw si kaso yi di remettre suñuy don, parce que ñun ak ñoom ñoo bokkoon nekk si biir. Kon donc ñun tey bi ñu fi nekkee, ñun nit ñi dañu daan defal lii ñun bi ñu fi nekkee. Kon ñun bu ñu génnee dañu war a delloo gars yi teraanga bi. Moom lañ def nii tey quoi, moom lañ def nii tey.
Macha Allah, affaire yi am na solo, mais liggéey bu am solo bu mel nii, liggéey bu rëy nii ngeen koy def, gis nañ ne association bi du national sax, international, parce que nekk na fu nekk bokk. Tey en tant que membre yi nga xamante ni ñoo bokk ci association bi, Yàlla dogaloon ñu teewee mbir mi, ban message ngeen?
Waaw, di sant Yàlla si loolu ba tey. Xam nga association moom mën nga nekk 2000 personnes, mais li koy doxal mën na nekk cinq personnes. Te boo xoolee tey gars yi ñu fi ñëw ak yaay faal yi ñëw nii, moom ñoom ñoo njëkk a jaajëfal, ndax ay yaay faal la ñoo xam ne dañoo nangu quoi, nangu li nangu rek moo ko mën. Kon donc association bi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, am na ñoo xam ne nekkuñu fi, étranger lañ, ñu ngi Guinée, ñu ngi Casamance, ñu ngi Fouta, ñu ngi yeneen dëkk. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar amoon habitude chaque at bu mosaan jot ñu dajale don yëpp di ko andi si biir prison bi. Gars yi ñoo taxaw nii. Am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañoo ñëw, mais ku nekk xam nga ne jamono dafa xat. Te fii nekk na béréb bi nga xam ne li ma waxoon laay waxaat rek, ku def dafiy nekk, ku deful dafiy ñëw, kuñ tooñ dafiy nekk, kuñ tooñ dafiy nekk. Ñun am nañ jaar-jaar, mais nëbbuñ suñu jaar-jaar, ndax jaar-jaar biñ jaar si lañ mën a dimbalee ñu fi nekk. Kon tey li nga xam ne moom lañ def, ñun li ñu war def la ñu war def. Ñun bu doon sax amuñ jaar-jaar sax prison, am nañ yërmande di ñëw seet si waa prison on bi nga xam ne dañu am jaar-jaar bi, am ñoo am ñu liyee, ñoom ñu xam ne ñoom ñu xam ñu. Kon doon dañuy ñaan Yàlla li nga xam ne maanaam moom la ñuy def nii muy yàgg ñu koy def bu baax a baax, parce que tey boo gisee ñu gën a jàpp tey dañ si am ndigal muy sang yi. Tey ku mel ni tey sëñ Abdou, ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacke, tey ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacke dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax tey bi ñu demee seeti ko dañu jox ndigal. Biñ fi jógee dem seeti sëñ Aïdara Mbacke, liggéey bu am solo am solo def, ñoom moom ñu ànd di ko def.
Ak sëñ Ousmane Mbacke bi nga xam ne moo nekk ñetti mbaar, te tey bu nekkuloon ñetti mbaar, tey ñetti mbaar leneen lañ fay wax, waaye dafa ñaanal béréb boobu. Kon tey sang yooyu duñu wax te bari ku mel ni Mame Thierno Birahim, liggéeyam àdduna yëpp gis ngeen ko, bi ñuy dem dafa yëkkati xewal bu bari Mame Thierno nañu yóbbaale leen. Kon ñooñu duñu wax te duñu leen tudd ndax ay jàmbaar lañ, te li ñuy nga xam ne moom la ñuy dox di ko xeex ñun ak ñoom dañ si ànd si liggéey bu yàgg jox ñu si ndigal. Kon ñun du 100 mètres de chaque weeru koor dañuy préféré ñetti kaso wala ñeent dem fa, bi mooy 5 ans ñu koy def. Le 21 incha allah yu toppee 20 fan si weeru koor prison Camp Pénal la ñu war a dem def fa journée xasaayit. Te am na ay yeneen journée yam dese nañ beneen boo xam ne prison Koutal la, muy le 17 avril. Chaque 17 avril dañuy def ay cant si biir prison boobu, dañ fay teew chaque at. Kon ñu ngi si woo ñëpp, di si woo Yaay Fall yi, di si woo Baye Fall yi, di si woo ñëpp. Lii nag vraiment yéen seen télé bi chute bi mënuñoo wax te duñ tudd chute bi, ndax chute bi dañuy yàgg ànd ak ñoom di liggéey, ñu yor suñu archive yu bari xam ñu bu baax. Tey bu ñu leen woowoon ni leen ñu ngi dem Tamba léegi-léegi, même bu ñu leen bettee dañuy jël seen matériel ñoo topp ñu. Kon yéen ay ndaw ngeen, dañu leen war a jaajëfal baax si li ngeen nekk. État bàyyi leen xel, réew mi bàyyi leen xel, ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo. Bis toppaat mooy ki nga xam ne mooy suñu rakk nekk Assane Badiane, li tax tey moom ñuy sawar di ànd ak moom. Assane Badiane ñëpp xam nañ ko, boo nee charretier si kilifay charretier yi la bokk moom mi, te li ñuy xeex ni am na si, ndax bu ñu nee violence ak charretier li ñu koy jiñ, te pourquoi charretier yi am na ay responsable si rek, am ay kilifa si nekk yoo xam ne ñaari jabar lañ am. Mais tey bu ñu nee tey 13 ans 14 ans bàyyil fas, boo amul dégg-dégg doo comprendre, da nga naan kii day tere kii nii fas, mais waxuñu fas dafa nekk loo xam ne jamono maam ba tey dañ koy rafetlu. Ay jàmbaar si nekk borom fas yi, ay bon naan ay góor ñaari jabar si am na ñoo xam ne dañuy yor seen soxna, duñ tux, duñ naan, duñ sàcc, mais dañ ne 13 ans 14 ans bi nga xamee ni maanaam moo leen gane si ñoom, ñooñu lañ bëgg a gën a charretier yi, dellu leen si école yi, yóbbu leen si daara yi. Ndax pénitence mënuñu wax pénitence duñ bàyyi détenu, mënuñu wax détenu bàyyi pénitence, ñoom ñaar ñoo ànd. Di ngeen détenu ak pénitence ñoo ànd, mu nekk loo xam ne ni en vraiment garde pénitentiaire ñun amuñu seen fay. Dañ leen di jaajëfal baax a baax, te bu leen neex lépp du am, mais dañoo xam ne li ñuy liggéey pour ñoom la, mais ñu leen di jaajëfal baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Mais association bi képp koo xamante ni am na boobu bëgg def association wala sax bëgg na ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngeen yan démarche lay def balaa ko def
Waaw, comme li ñu wax rek, dañ ni le 21 la ñu war a dem prison Camp Pénal. Kon képp koo xam ne am nga ay yére, muy café, muy suukar, muy tàndarma, muy satala, muy ay yére, ñu dajale ko ñu andi ko ci hip hop sa centre Fou Malade bi nekk Guédiawaye. Képp ku am bagage soo war a yóbbu pour le 21 bi, war nga bëgg a dem wala leneen, da ngay ñëw fële si Fou Malade, centre Fou Malade, nga andi say yére ak say dàll.
Numéro boo xam boobu képp koo xam bëgg na participer.
Numéro bi mi ngi suñu programme yëpp, mi ngi nii si base bi.
441 47 defal gis nga 56.
447.
440.
440 448.
487.
487 47 56, 487 47 56, wala nga jël numéro Tigo bi 76 317 27 62, 317 27 62. Boo amee loo yónnee nga woolu si numéro ba bëgg information, loo bëgg a xam lu la bëgg la bëggul, boo ñu woowee jox la information. Waaye en tout cas daal Sénégal ñu leen di woo si journée le 21 mu tombé 20 fan si weeru koor si journée Camp Pénal bi.
Waaw, président Pambay, Yàlla dogal na ne yow yaay président mouvement And Gorée Bokk Jaar Jaar, association And Gorée Bokk Jaar Jaar. Ñu gis ne tey ñëwu 100 mètres ñun ñu ngi ko doon xaar ci beneen étape bu ëpp doole bii. Ma dégg nga ne association And Gorée Bokk Jaar Jaar base bi Géejawaay la. Dama gis ne Géejawaay am na ay autorités yu mag yu dox ci wàllu social. Est-ce que seeti ji ngeen autorité yooyu noonu? Ndax lii autorités yi ni nekk Géejawaay dañ ci war a teg loxo. En tant que président yow, est-ce que def ngeen démarche ci autorité yooyu noonu? Mun naa ci tudd ku si mel ne kenn, ndax li muy def ci social bari na, adduna bi yëpp xam ko, muy doomu Géejawaay Aziz Ndiaye. Yow ngay doomu Géejawaay jiite fa lu toll nii, ànd ko ak say nawle, mu dem international. Est-ce que seeti ji ngeen Aziz Ndiaye borom Alburax, comprendre nga?
Merci.
Bara Gaye Kiwin Oil nekk doomu Géejawaay di dox ci social, yéen ngeen jiite lii di dox ci taalibe yi, comprendre nga, ci non violence bi lépp. Est-ce que seeti ji ngeen loolu? Ndax lii dafa war a wut, maanaam bu camp pénal bi dafa war a wute ak bu 100 mètres bii nii dafa war a wute. Kon autorité yooyu noonu.
Merci, merci. Xam nga ñun ay nitu yoon lañ, maanaam lépp lu ñu def si yoon lañ koy teg. Lu ñu def dara di si bedd kenn, lépp lu ñuy def nañ ci jël kilifa yooyu. Aziz Ndiaye dem nañ ba Alburax di ko bëgg ko gis, mënuñu ko gis, ñu bàyyi fa suñu lettre ba di ko woo, di ko suñu soutien, di ko woo, di ko ba léegi mënuñu ko jot, waaye duñ ko blâmer dara parce que troisième édition bi biñ demee defal nañ teranga vraiment, parce que ñu defal lu baax dañ koy wax. Premier deux troisième édition bi ñëw nañ ba fa mu génne xéwal bëri jox ñu nañu yóbbu leen presque daanaka Nag bi sax si lañ ko jëndoon. Waaye ren nag xam nga dëkk bi kenn ku ne gis nga mu demee. Te ren dem nañ ba foofu mënuñu ko gis, woo nañ ko téléphone mënuñu ko gis, envoyé nañ ko suñuy œuvre mais tontu aussi. Mais du tax ñu condamné ko, du tax ñu mere ko si dara quoi. Parce que nit li nga xam sax def benn yoon, bon dafa mel ne pour ñun boo ñu ko defee benn yoon daa mel ne chaque jour yaa ñu koy defal.
Bara Gaye kii ne seeti ngeen ko.
Bara Gaye deuxième édition bi dem nañ ba këram, am na lu ñu joxoon, mais édition bi nit alal dafa leer si xol la sax. Bu fekkee dërëm moom jox la ko sax da nga ko war a jaajëfal baax a baax. Ñun naan duñu xarab kenn, duñu bedd kenn, mais rafetoon na la ma ni rafetoon na. Ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk si àdduna bi, ñenn ñi di yor ay kurus yu gudd di guddal sikkim, maanaam jaamu Yàlla am na fu gën a gaaw gën a gàtt. Mooy tey ñi nga xam ne ñoo nekk si nattu bi tey, lépp leen waaye defal sa ñàkk bu tàbbee si ñoom nekk na loolu jaas bokk. Ndax fii ñu fi nekk dañoo set wicc di dur ay xasida, tijaan nekk bi yor seen xadara, ñuy ñaan suñu borom te di sëpp luñ la ñaan lee nangu. Ñun nag xam ko moo tax ñu jël suñu ñax ak suñu coono bàyyi lépp ñoo dina ko andil. Léegi nag li ñu wax rek gis nga àdduna dafa am ñoo xam ne seen àdduna ay vie la ñuy wut, ay buzz la ñuy wut, mais And Gorée Bokk Jaar soxlawul vie, soxlawul buzz, ndax buzzam mu ngi koy def, li mooy buzzam yéen a ngi koy gis. Kon donc am na loo xam ne ngistal la, te am na ñu wax kilifa yoo xam ni bu ñuy xaar And Gorée Bokk Jaar Jaar pour ñu jox ñu benn somme pour ñu tudd leen wala pour ñu jaajëfal leen, ñun joobewuñu noonu de, ñun joobewuñu noonu. Ñun lépp lu waay di sax ak ñun Yàlla mooy tax, ndax ñun lu ñuy def Yàlla moo tax. Te dafa autorité yoo xam ne dañuy xaar buñ la joxee dërëm dañuy bëgg nga taxaw ci presse bi wax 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 tagg leen, gërëm leen, way leen, te ñun dañoo dépassé monde boobu. Lii And Gorée Bokk Jaar Jaar ay nit ñoo xam dañu am jaar-jaaru àdduna, maîtriser àdduna, xam lan mooy àdduna, xam li ñuy def, xam xéwal bi si nekk ak jaamu Yàlla bi si nekk, moom la ñuy jaayante. Mais ku ñuy xaar pour ñu jox ñu dërëm, pour ñu wax la télé ba ñu tudd la wala pour ñu tagg la, yaa ngi si erreur. Ñun lu ñëwee fii de duñ dugg sax TikTok comme gars yi wax, ñun dañuy TikTok yi nga xam ne dañuy nekk TikTok di wax lu ñu war wax, ñu leen di graissé ay xaalis ak di leen baatare. Ñun soxla ñu sokk ñu baatare, li ñuy liggéey suñu borom lañ koy defal. Lépp lu waaye mën a def si prison yi te mënoo ko def sutura ak si njëkk teranga, woowu ñu la si. Ñun lii ñu def Yàlla suñu borom lañ jiital, te gëm nañ ne lépp lu ñu xàcc dana nekk, lépp lu ñu bëgg dina am, parce que ñi ñu koy defal ay ñaan yu rëy lañ yor, ay nit ñu set lañ, wax naa la ko. Ñun xam ko moo tax ñuy jaamu Yàlla si ñoom. Kon nag àdduna bi yëpp dañuy woo Assane, nit ñi am na loo xam ne du jaamu Yàlla, jaamu nit la. Ñun la jaamuñu nit, Yàlla la ñuy jaamu. Ak suñu mbokk ji nga xam ne ñoo fi nekk si prison yi, 37 prison yi nekk Sénégal yëpp dañ fay dem bu soobee Yàlla. Te buñ fa demee journée xasaayid lañ fay imposé, ndax ñun ay doomu diine lañ, ay doomu lislaam lañ. Fépp fu ñu dem ñenn ñenn parce que And Gorée Bokk Jaar Jaar li tax mu garaaw association du tarixa, tijaan yi ñu ngi si biir, laayeen yaa ngi si biir, murid yaa ngi seen biir, waa Njaasaan ngi seen biir, Njaawa yaa ngi seen biir, Joolaay, Mandégué, association la boo xamee ni And Gorée Bokk Jaar liñ ne képp am jaar jaar si nga bokk. Kon donc man jàpp naa ne Assane même bu ma ko waxul ñoom le 21 bii nii soxla nañ fa juróomi nag yoo xam ne campement lañ ko war a yóbbu, yóbbu leen ko. Ñun ñoom lu ñu leen defal rek doyul. Xem nañ ko.
Ci kenn.
Incha Allah.
Moussa Mbaye Ngaraaf.
Moussa Mbaye Ngaraaf.
Waaw, Ngaraaf Mbaye.
Ngaraaf Mbaye kooku xam naa ko, sama rakk la, ba muy jàngi école maa daan jël passe di ko jox, si télé laay waxee.
Naa ko ci def lu baax.
Waaw, merci.
Da ngeen ko seeti te am naa yaakaar ne boo leen ko seetee ci kàttanu Yàlla dina si jàpp.
Waaw, Ngiraaf Mbaye. Waaw, Ngiraaf Mot Faye, waaw, merci.
Bu Njaareem Limaamu Laay.
Mot Faye bu Njaareem Limaamu Laay.
Seeti leen ko, dina ci jàpp. Dinañ waxtaan tamit ak suñu benn booy bu ñuy wax Mamadou Ba.
Modou Ba.
Pro.
Pro.
Mamadou Mendy.
Modou Mendy.
Mu ngi Turquie.
Mu ngi Turquie, yaa ngi dégg Modou Mendy, yow la ñuy may, yow la ñuy may lii.
Dinañ waxtaan ak moom, dinañ def dinaa fexe nga def déplacement ñëw jokkoo ak magam. Moom tamit day dox ci social, doomu réew mi la, doomu dëkk bi la, fii la dëkk, jóge fii di football Turquie, signé fa pro. Dinañ waxtaan ak grand frère am, fexe nga def sa délégation nga ñëw fa, ndax journée campanale bii nii dañu bëgg àdduna bi yëpp xam ne waa association And Gorée Bokk Jaar Jaar lépp lu ñu am delloo nañ ko ci population wu Sénégal, mooy ñi nga xamante ni nattu dafa dal seen kaw ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Yow en tant que président ak képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci association And Gorée Bokk Jaar Jaar, ñu ngi leen di gën a ñaaxaat, ndax lii ngeen di liggéey yombul, lii ngeen di liggéey yombul. Ñu ngi leen di gën a encouragé, di leen gën a ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal leen, Yàlla may leen dëgër laay ba fi ngeen yéene ngeen egg fa fu kawe seen jot ci barki Maam Serap Fall.
Merci. Dernier mot bay tëjee mooy comme la ma waxoon, mënu ma wax te du ma wax waa prison Koutal ak Kaw ak Camp Pénal, parce que ñoom it dafa am lu ñuy dund lu metti, te message boobu fu ma toog dama koy jàllale. Muy la ma ne Cour d'assises dafa àtte woon gars yi, tëj leen 20 ans, 15 ans, 10 ans, ñu dem ba si biir ñu ne éliminé nañu cour d'assises, chambre criminelle la ñu ubbi.
Kon cour boobu atte woon gars yi bañ tëj leen ay peine, ñoom ñu ngi bind appel, mais instant yi benn cour mënu leen woo. Parce que cour d'assises bi ñu leen tëjee woon, bi ñu leen tëj, dañoo ubbi beneen cour boobu cour d'assises doon atte si gars yi. Kon léegi gars yi ñu ngi kaso bi léegi, cour d'assises amatul, chambre criminelle moo am. Ban cour moo leen di attewaat? Remise de peine du leen bàyyi, grâce du leen bàyyi, bëri amul daal lu ñuy bénéfice. Di lancer message, di jaale waale suñu benn mbokk boo xam ne longue détention boobu sonal na ko ba def see ñàkk bakkanam, ñu naan ko Magone kese. Am na ku mu bokk affaire, ñu naan ko Paul, mi ngi si biir prison camp pénal, yàgg 20 ans et quelque la fa def. Mais état bi, monsieur le président, monsieur le président, ñu lay lancer appel, di lancer message, suñu mbokk yooyu nga xam ne dañu faa nekkoon, courage atte leen ba pare te amatuñ dara lu ñu bénéfice, ngeen xool lu ban cour ngeen leen yóbbu atte leen wala ngeen bàyyi leen. Loolu la ñuy ñaanal suñu mbokk détenu yi.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.